Leen di ziar yéen ñëpp, yéen waa Dakar Buzz, di rafetlu seen liggéey. Gis nañ ñu def ak moom interview ci këru cosaanam ca Rufisque, mais gis nañu ne Yaa Awa weddi na, wekki na bépp tuuma bu ñu naan gàll ci ndoddam. Bi ci njëkk mooy digganteem ak Sidi Diop. Doon nañ wax naan génneel nañ ko, indil nañ ko may gu njëkk, ay millions yu bari. Est-ce que waxuñu woon 10 millions ak ñaari oto ak la ca topp? Mais moom nee na man ak Sidi Diop sequñu dara, amuñu dara lu ñuy seq lu jëm ci wàll boobu. Te bu doon am itam, dafa am lu am solo lu ma neex ci waxam ji. Bu fekkoonte ni ñëw nañ di ko jox may gu njëkk, sànq jumboor yi laal na côté boobu, su fekkoon ne am na ku ñëw di ko jox laa wax de, nee na su boobaa kenn du ko yëg, lépp ci suuf lañ koy def ba mu mat sëkk, ñu soog a fësal ni lii amoon na fi, jeex na. Léegi nag mu nekk ci boppam. Loolu c'est très important, loolu moo gën, maanaam lépp ci sutura. Léegi naka ngay jàngatee waxi Yaa Awa Rasoul boobu?
Waaw, seetaan naa partie boobu ci TikTok bi. Man dama koy waxaat rek encore une fois, parce que man moom chaque jour damay wax rek li ma xam rek laay wax. Gëstuwuma, gëstu maanaam du ma gëstu, du ma lëñ bët nit daal ba ci biir pour xam mooy kan. Mais tamit li mu wax kenn mënu ci tegg dara. Am na raison tamit pour mu wax ko, du dëgg.
Waaw.
Mais bu fekkoon day génn ak Sidi Diop, concerné wul kenn ñun.
Kenn waru koo lijjanti.
Waaw, waruñu ko lijjanti. Ñun nañ lijjanti li ñu war ñun. Ñoom ñaar loolu seen vie privée la, seen vie privée la. Du dëgg.
Oui.
Comme ni mu ko waxee rek, xalaat boobu tamit mu am tamit nice na trop. Li mu ne buñ ko doon takk tamit kenn du ko yëg, dañuy xëy suba rek gis ko. D'accord naa ci ak moom. Waaw, loolu vie am la, am na ci droit mu def ko.
Est-ce que loolu mën na nekk ci ku mel ni Yaa Awa ak siiw gi mu siiw?
Non, mënul nekk, mais moom dafa xalaat loolu, xalaatam la wax rek, mais xam na ni loolu mënul nekk.
D'accord. D'accord.
Moom xam na ni xëy na moom li mu souhaité la wax, mais xam na ni loolu mënul nekk. Loolu mënul nekk. Mais digganteem ak Sidi Diop nag, day génn ak Sidi Diop, loolu ça n'engage que eux vraiment.
Ñoom la engagé.
Waaw, ñoom la engagé.
Seen kii la daal.
Waaw, seen vie la suñu yëpp.
Seen ruq la ñoom ñëpp.
Waaw.
Donc lu fa mën a xewit ñun engagé wuñu, mais daal kàddu googu mu wax rek moo ma ci gën a intéressé, mooy lépp ci sutura. Jumboor yi sànq laal nga ko ne lu waral sëy yi ñu koy publier chaque jour chaque jour. Moom nag dafa mel ni sa wax jooju la wax moom Yaa Awa, léppam ci suuf muy soog a fës.
Xam nga man yaawa wax dëgg dama def ni woon dafa dof te du dof.
Waaw. Ah.
Waaw.
Ndax waxam ju rëy ji.
Non, xam nga fa muy waxee il faut nga am xalaat pour nga dégg ko, pour nga yegg fa.
Soog faa yegg. D'accord.
Le mot su ma doon sëy du ma ñëw di ko publier. Gis nga publier yi ngay gis nii ci internet bi, Aliou, est-ce que xam nga dafa ëmb lu bari, dafa am lu fa làqu.
Waaw. Lu fa làkku.
Waaw, parce que gis nga sëy bi, sëy yu bari yi ñuy publier, ku ko ñam doo ko bàyyi.
Lu nekk ci biir ba cafka yi xaw a kii,
Xoola ngay def dara, xoola nit ngay def dara. Xam nga àddina moo toll foo xam ni doomu aadama dafa bëgg lépp lu muy def ñëpp yëg ko.
ñëpp teg ci seen bët.
Waaw,
Te loolu cat la de.
bu rëy. Xoola ma joxaat la benn exemple. Xam nga magi artistes yi fi des, xam nga lu guddal seen fan? Secret laa lay jox nii.
Bismillah.
Magu artistes yi fi nekk, xam nga lu guddal seen fan?
Waaw. Lu guddal seen fan.
Est-ce que seetlu nga ni magi artistes yi boobu ba tey yal na Yàlla guddal seen fan, ñi ngi fi.
Amin.
Artistes yu ndaw yi ñu ngi fiy ñëw di fi carrière, di fi dee, di fi dee, di fi bàyyi ñooñu. Xam nga lu tax? Ñooñu li artistes yi di publier léegi, yaa ngi dégg, ak ñu siiw ñi li ñuy publier léegi, ñooñu daaw ñu nangu ku leen ko xamal. Moo tax bu ci artiste musaan génn télé ñu koy laaj cu la woon, cu la woon, télé yi da daan fees dell pour bëgg a xam. Ñii bala ñoo départ fu ñuy ne seen njeganaay sax da nga koy xam, seen njeganaay bi ñuy nelawee da nga koy xam.
Loolu erreur, loolu erreur la de.
Xoola artiste, xam nga luy artiste? Gis nga artiste bu nëbbatul wul ak mbëtt mu dul teggi yoon ñooyam, du gudd fan. Déjà doo gudd fan wala carrière bi dana gàtt. Yéen nekkul sa loxo yow, lii baaxul. Yaa ngi dégg? Ma ne artiste bu dul nëbbatu ak mbëtt mu dul teggi yoon ñooyam, carrière bi mooy gàtt mbaa nga dee.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Bàyyi ko fi.
Mba waaw, ñaar yooyu am na loo xam ne nii képp ku koy fësal doo nit, Aliou. Waaw.
Jaru ko de.
Non, Wax na wax bu rëy, waxu nit la wax de.
Te dañ ko ci war a encourager nag.
Waaw, li mu wax noonu bu ko defee baax na. Tamit xam nga tey bu njëkk ba bu artiste daan xew wala muy sëy, nit ñi ñoo ko daan jokk jolante ba nga jot ci rek yow di dute, mais du daaw ñu ko indi ci télé bi. Daaw ñu ko indi de.
Déedéet.
Da nga daan toog, doomu artiste da daan dem ba nekk magum jëmm, doo ko xam. Tyson mii rek yaayam nee na dugg na oto, kooku naan Tyson yaayam lii, Tyson yaayam laa. Yaa ngi dégg, xoola, te xamul ne moom mooy yaayu Tyson. Mais léegi képp ku fi siiw bi ak siiw su ndaw sax dem photo sa yaay, photo sa jabar, photo say doom, loo am photo dugal ci internet bi.
Ndeysaan.
Internet bi moo tax léeg-léeg da ngay gis kuñ ci boole ki gis nga fi ñu xam ni boo leen saagaa sa photo yaay la ñuy taf di saaga sa yaay. Jaaxalu la?
Ndeysaan.
Jaaxalu la?
Moo yéem a ngi noonu.
Léegi fan lañ jëlee photo yaayu gaay ba di ko taf? Yow yaa nekk ci showbiz, sa yaay nekkul ci showbiz. Man sama compte sama yaay du ci dugg, du ma ci dugal sama yaay, du ma ci dugal sama doom, du ma ci dugal sama jabar, parce que bi ma ko doon takk waxuma ko showbiz. Sama doom bi ma ko juree waxuma ko showbiz. Su màggee est-ce que showbiz dina ko neex? Tupac, xam nga lu tax mu am xaalis?
Tupac.
Waaw.
Dañ koo tëjoon te yaay ji ëmb ko.
Déedéet, yaayam lañ tëj, mu yaay ji ëmb ko.
Yaay lañ tëjoon, waaw. Yaay ji ëmb ko, waaw.
Mu dem, yaayam dem ci kaso bi am fa Tupac. Tupac bi mu màggee mu porte plainte tribunal bi ne yaayam moo def dara, moom deful dara, warul juddoo ci kaso. Mu win xaalis bu bari.
Dañ ko dédommagé.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Te ba pare xoola, ñun dañoo war a jàngaat suñuy mbir bu baax. Xoola Aliou, mbir est-ce que xam nga jikko yi réew mi doon doxee doxeetu ko.
Waaw. Wallaay ndeysaan.
Boo weddee li ma la wax Aliou, xoola suñu jigéen ñi, solo bi ñuy solu. Am na ñu xam ne carte d'identité Sénégal moo leen booleeg sénégalais, mais nekkatuñ sénégalais.
Dañoo voyagé, seen jikko yee dem.
Jikko yi sénégalais yoratuñ ko.
Sidi Lamine waxoon na ko.
Xoola solu sénégalais yoratuñ ko. Yërmande sénégalais yoratuñ ko. Yoratuñ dara. Boo demee ba yow buzz mooy lan? Mooy nga indi sa bopp yow, sa biir ak sa biti si internet bi. Kooku ngay wutee buzz. Sa biir yow, sa biir. Xoola, xam nga kan mooy star? Kan moo mën a liggéey carrément ci internet? Est-ce que xam nga kan mooy liveur? Kan mooy artiste? Kan mooy, kan mooy, kan mooy? Xam nga ko?
Mooy kan?
Mooy ki nga xam ni day ñëw ci waxam nga koy nawee, mais pas moom ci jëfam lay wili pande ak boppam. Fii waxukaay la, wax moo ñu fi indi pour yeete. Mais ku képp ko xam ne mënul yeete, yow da ngay ñëw di def naka su dul noonu pour nit ñi xam la wala affaire bëri internet. Soo internet, est-ce que xam nga dafa nepp, dafa nepp.
Bari nag njaboot de.
Njaboot gi dañoo xoola, njaboot gi dañoo wàll si. Yaa ngi dégg? Mais internet ñu ko war a def ñu tuuti lañ. Sa du sama classe gii nga xam ne dañuy bari wax rek, nit ñi ñëw di leen déglu. Am na ñu xam ni yow sax xam nga ko. Yonent dafa ne bu ñu waree wax ngir Yàlla nañ leen fay ñu noppi. Am na ñoo xam ne bu ñu waree noppi ngir Yàlla nañ leen fay ñu wax. Xam nga lu tax? Xoola wax yu bari yi ñu bàyyi ñu warta wax di wax. Aliou moo indi réew mi fii mu nekk.
Ci kàmb gi mu dugg nii kay.
Kàmb gi mu dugg, kàmb gi du ci gaaw a génn. Bu ñu demee bay jàpp président saaga ndeyam, saaga ndeyu opposition, di saaga bay saaga ay sëriñ, ay jigéen ñoo xam ne dañuy nekk seen wetu jëkkër ñu leen di saaga ay ndey.
Déedéet. Ndeysaan.
Xanaa nit ki sax boo ko de tey boo ko doon, bu ma doon dóor Ndeye Gueye ba Ndeye Gueye làqatu, xanaa Ndeye Gueye sama yaram war na mën a daw. Ndeye Gueye bu ma doon dóor ba ma làqatu sa ginnaaw, lan la war a def? Bu njëkk ba boo masaana làqatu ci ginnaaw nit, nit bana la. Bu njëkk ba olof dafa daan wax benn wax teñ dajj ko, dafa ni nit ki boo nee nu ma koy def booba nam la defa tax. Léegi boo masaana songu nit day dem ci ku xam ne rus nga ko rek nga bàyyi. Tey amoo fooy làqu ba duñ la toroxal.
Foo dugg ñu fekk la fa.
Mais est-ce que xam nga ku làqu ci ginnaaw Yàlla ak yonent bi?
Kooku kenn
Bëri na ñu bëri fii ci showbiz ñu ngi ci ginnaaw Yàlla ak yonent bi. Te gis nga booy toroxal ñooñu rek Yàlla dina la toroxal. Xam nga ñan ñoo làqatu ci ginnaaw Yàlla ak yonent bi?
mooy ñan?
Ku jàpp sëyam te Yàlla tax nga di ko toroxal ci biir sëyam, kooku mi ngi ci ginnaaw Yàlla.
Kooku de kuy bëreek moom Yàlla de.
Waaw, da ngay gis kuy sëy, nit ñëw fekk kooko di sëy, Mu koy jéem a fàttali yu yàgg ak di ko jéem a ñaawal, te kooku ci ginnaaw Yàlla la nekk. Man bu ma gisee ku nekk ci ginnaaw Yàlla du ma la kii. Gis ku yor njabootam yiir leen, nekk góor yor ay jabaram, nga ñëw ne da nga koy wili pande. Xoola xoola, moom bu fekkee baaxul jur na doom bu la gën. Xale bi ndaw bii doog a judd ci kër ga te defagul benn bàkkaar moo la gën. Gënu la.
Bu baax.
Waxal. Te bi nga commencé wili pande si nga génn ci lislaam yow. Mais ban Sénégal lañ yore nii? Ban? Man affaire yi Aliou, léeg-léeg du ma damay tëdd di science ba mu yàgg sax. Xoola, sama jabar dafa may wax yow lan la, ma ne ko dara. Xam nga lu tax? Man dama naan mais bi ma nekkee liir lan moo taxoon man delluwuma ma jaare fa dem? Parce que yii ma gis nii Aliou.
Arrangé wu la daal yow.
Ah dama non, yii tiit naa ko de. Yaa ngi dégg, tiit naa ko de bu baax.
Day na waar de.
Non, jëfin yi xool ko, waxin sénégalais mënatul waxin, mënatul jëfin, mënatul jokkalante, mënatul dara, lépp ñu jéggaani ko ñëw teg.
En tout cas
Kenn ku nekk nag di seet lu la arrangé pour nga def ko. Te réew kenn ku nekk bu defee lu ko arrangé réew ma du dox.
Waaw, li arrangé réew mi moom fa lañ koy teg.
Non, xanaa am loo réew feek demoo ba Aliou, feek demoo xoola doomu réew ci boppam Aliou. Feek réew ma gënalu ko boppam kooku nekkagul doomu réew mi.
Mooy li ma wax ci intérêt réew mi fan lañ koy teg.
Waaw, mais xoola koo fi romb, xanaa am loo ko ki nga sédd poste mu étage ba mu kawe ba mu rafet, mu taxawal ay oto yu bari, bu ëllëgee bu ñu demaatee cim fal bu ko fal.
Ndax kooku boppam moo ko tax.
Boppam a ko ñor.
Wallaay ndeysaan.
Waaw, boppam a ko ñor.
Wallaay.
Waaw, mais ñun ñoo koy def, dañuy ñëw fekk ko xam ne tekkiwul dara démb ak tey, inspiré yoru ko, inspiré buy jiite réew yoru ko.
Ñu dénk ko ay
Yorul fu mu war a mën a jiitee poste, ñu jël poste jox ko. Xoola bu njëkk ba, xoola ministre yu njëkk yi ñu amoon Aliou.
Dañuy fekk ku am xam-xam, am xaalis
Aliou, xoola xoola autorité yi ñu amoon bu njëkk. Xam nga lu tax défilé yu njëkk ya daan neex? Dañoo amoon ay autorité yu am caaj. Kenn dong mënoon na génnee Sénégal gépp, waxuma laat fukk daan génn. Grand sëriñ day génn fii, président génn fii, am ministre yu am caaj. Chef de quartier sax am na ay temps, chef de quartier ñaari loxo lañ ko daan nuyoo, di ko nuyu, di ko raamal. Mais léegi chef de quartier boo gis dañuy saaga ndaye. Chef de quartier moom boo fa doodee bul sax wax.
En tout cas la si
Moo tax police bëri kaa di police, looloo tax mu bëri kaa, parce que chef de quartier bu njëkk ba moo daan régler lépp ak rus naa chef de quartier bi atte ma attewaat ma, rus naa imam bi atte ma attewaat ma, bàyyi diw mi nekk ci koñ bi rus naa mu atte attewaat ma. Yaa ngi dégg ruseel kersa yooyu anañu waxa rek. Moo tax yaa Rasul lii mu wax nii, su fekkante ne mi ngi ci moom ba pare, moom dañ koy dàkkantalee affaire bu garaaw, na ko bàyyi xel.
Muy rasul.
Buñ nee yaawa teg ci rasul.
Ndeysaan, moom la bëggal boppam nag.
Xoola, am na temps ñu koy def Karim. Buñ nee Karim, Karim nangam, man leen Karim mii fekk ñuy wax Karim day gën di am doole. Karim Wade, Karim mooy Yàlla. Ñoom dañuy wax Karim nii, Karim naa, Karim nii. Xoola, defoon naa ko vidéo yàgg na, ma ne leen kii fekk ñu koy wooyee Karim day gën di am doole. Bu duggoon ci dëkk bi nii Karim Karim googu, xoola day dem.
Mu ngi noonu.
Yaa ngi dégg.
Sidi Lamine.
Waaw.
Mu baax ma, yal na ko Yàlla yokki leer. Waxoon na ni waykatu arab ba dafa ni woon ab askan wala aw xeet jikko moo leen fay bàyyi, su jikko jo demee rek dem nañu. Sànq mooy li nga wax, am na ñoo xam ne ñu ngi fi, pièce d'identité moo leen booleeg réew mi, waaye dem nañu, départ nañu.
Duñ ay sénégalais.
Lu am solo jikko kon mooy doomi aadama. Donc yaa
Réew moo yor xanaa di réew moo nekk Aliou, di nga yor jikko réew ma xanaa.
Waaw, mooy
Mais yoroo ci jikko réew mi lenn.
Jikko mooy doomi aadama donc.
Waxa rek. Xoola, ma wax la dara ci kanam tuuti. Est-ce que xam nga dinañ commencer di publier amum doom?
Am doom menn mi.
Am doom matu.
Ca matu ba.
Matu doom jay génn.
Waaw.
Dinañ dem ba di ko publier.
Kooku Yàlla bu ma fi fekk mbay.
Aliou, maa la wax lii, demal rek.
Bu Yàlla bu ma fi fekk.
Li xoola lii ñuy wax nii, lii ñuy wax nii, daanañ ko wax ay temps nit ñi di ko weddi.
Loolu moo
Xoola, am na temps, ah xoola ma wax la dara, am na temps ñun ñuy toog naan eh bien Ablaye Wade nee na bu ma gañee yéen apprenti chauffeur yi dama leen wutal benn affaire boo xam ne boo leen nee Pikine Pikine rek doo benn yoon ngeen koy wax, doo leen ko waxaat. Ñëw na rajo yooyu boo waxee benn yoon mu waxal la ko fukk.
Waaw, da koy
Te booba kenn gëmu ko, foo comédie lañ ko jàppee woon. Fu mu toll nii billaahi dinañ dem bay publier amum doom.
Loolu Yàlla bu ma fekk.
Demal rek, demal rek, lii di raam nii buñ ko gaawut a kar ca ñag ba la jëm.
Mbay. Nañ ko kar kon.
Ah Ay ca.
Nañ ko kar. Yaa Awa Rasul, sa kàddu yooyu am na solo.
Billaahi.
Mat naa jàngat itam.
Ñu encouragé ko bu baax.
Loolu daal xawaay.
Waaw.
Nice na trop bu fekkente ni dafa bëgg Sidi Diop ak Sidi Diop bëgg ko ak affaire yooyu. Sidi Diop moom, en tout cas temps yi gars yi moom ŋànk nañ ko.
Buzz la yor.
Yaa ngi dégg?
Na buzz.
Non, xoola Sidi Diop, xale bu ndaw la de, yaa ngi dégg?
Te ba tey moom waxul nag, daa mel ni.
Non, mu yéen xanaa xam loo jant ci kaw rek la mën a nekk am darajaam, bu wàccoon ci suuf darajaam jeex na.
Day jeex tàkk.
Xam nga lan mooy artiste? Xam nga ko? Mooy kumpa. Man mii, xam nga lu la nit ñi lu leen bàyyi ci man kumpa. Saa bu ma ñëwee lan la jimboor yi di wax, mais bu ma ratatati woon ba affaire yi jeex, mais jeex na. Waxal rek.
Tuy say bal rek.
Artiste mooy kumpa. Le mot artiste, artiste yi, mais fii doo xàmmee artiste ba pare. Man dafa am ñoo xam ni da ngay da Aliou daf ma jaaxal. Da ngay gis artiste boo xam ni comme ku mel ni Wally Seck wala ku mel ni Sidi Diop, nga gis ni nit ko daggee ca làng ja wala bokkul ci staff, yaa ngi dégg, du musicien, wax ba bokk ci staff bi. Te xam nga lan lay yóbbee artiste bi? Fu artiste bi dem mu dolli ko fere. Te xoola wax bu mu dégg nag ni poymet génn moo koy wutal ay noonu di rendi artiste bi. Bari na fi, waxa rek.
Walaay wax nga dëgg.
Bokkoo ci staff, doo musicien, wax ba bokk, te yow yaay génn di ko waxal lu xam ne artiste bi sant la ko. Réew mii dafa garaaw de. Ba pare di dundee artistes yi tamit, artistes yi dañ leen di dundee.
En tout cas
Parce que artiste boo amul jàmm, ku lay dugal ci ay dalaa bëgg a dundee.
En tout cas yàlla na Yàlla sàmm ñu te sàmm la rek, ndax xam-xam bi am na solo lool. Dañuy tëj kaa boobu ginnaaw bi ñu ko encouragé moom Yaa Awa Rassoul ci kàddoom yooyu. Ñu ñëwaat ci beneen cas. Sànq yaa ngi tudd Karim Wade, daf ñu permettre ñu dugg ci Queen Biz. Ah, Queen, suñu naataangoo yi nekkee Sans Limite ci sanslimite.com, bu ngeen demee di ngeen ko fa gis. Peut-être am na ñeneen ñu ko bind, def benn gëstu yaatal ci moom. Queen Biz, ñu gën ko xam ci Kumba Diallo. Gis nañu ne dafa créer benn mouvement. Mouvement bi, su ma juumul, MJR la tudd, su ma juumul. Mouvement boobu da ko créer.